Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.
Jërë ngeen jëf. Abdoulaye Wade nee na gëm na ni Ousmane Sonko li ko dal ñàkk a ñor gu mu ñàkk a ñor moo ko ko yóbbee. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Ci déclaration bu mu def moom góor gi di wax ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ci la xam ne nañ jiital parti Pastef gi ñàkk Pastef gu mu waroon a am ci moytu moo waral ay noonam jaar ca balalal ko ak ndëgg sërëx. Ci ñàkk ñoram ci wàllu politique bi la ab adversaire am bu muste am doole jaare ba tëggee ko ak àdduna. Ay faiblesse am mu di fa mu doxlewul fa la ñu ko dox ba doxe fa piégé ko. Ca déclaration ba moom maître Abdoulaye Wade dem na bay ñaawlu li mu jàpp ne pexe la moo xam ne dañ koo teg ngir bëgg a sànk ab adversaire ci wàllu politique. La Tribune nañu Ousmane Sonko ak mbambali ko topp, Abdoulaye Wade njoxtu na ca piège bu ñu ko tegal. La Sénégal bind ne maître Wade mi ngi gisé Ousmane Sonko. À parti mu di Parti démocratique Sénégal sàkku nañu ci ay député ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu honorable député Ousmane Sonko. Ñàkk expérience gu mu ñàkk expérience ci wàllu politique moom Ousmane Sonko, ci la adversaire am bu ñorte am doole bu xam ay faiblesse am jaar ba gàkkal ab deram. Libération nañu déclaration boobee Abdoulaye Wade def dafa gën a yokk ci xar mi karaw. Source ne ko moom kay problème am na, ndax njiital Parti démocratique Sénégal gi wax na ba tudd faiblesse yi Ousmane Sonko. Ndax dafa juum ca wax ji am déet? Yéenekaay bi nañu bu dee góor gi juumul, ban xeeti faiblesse lay wax? Dégg nañu ko it muy wax waxi piège. Source nañu yan piège la góor gi Abdoulaye Wade di wax? Le Quotidien nañu góor gi di Abdoulaye Wade wàll si na ci mbësum Ousmane Sonko yi, waaye la mu ca wax daanaka dara ci jagul. Wade sans massage, noonu la ñu ko yéenekaay bi bindalee ci xëtamu njëkk. Les Échos nañu xamuma ban xeetu jàppale la Ousmane Sonko bëgg ak di ko wut, waaye li leer ba leer moo di bu Abdoulaye Wade bi moom bokku ci, ndax Wade wax na ba tudd càgganteeg Ousmane Sonko. Wade tudd na faiblesse yi Ousmane Sonko. Journal bi nañu li mu wax akas néew te xel man ko nangu moo di li mu ne moom Abdoulaye Wade mi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko ba ñëpp di ko dégg, ak it li mu sant ay député, mu di député yi bokk ci Parti démocratique Sénégal, ñu bañ a woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Jigéen ñi ci parti Pastef di yëglu ci xët mu njëkk Les Échos, nee nañu seen waaji di Ousmane Sonko, bu dee Macky Sall da ko bëgg a sacrifice, na ko leer na ci seen kaw lay jaar ba noppi su bëggee jote ci Ousmane Sonko. Sud Quotidien nañu kuréel gii di ñoo lànk ñoom it daanaka loole lañ wax. Nee nañu duñu toog di seetaan baa ñuy nangu ñuy sànk Ousmane Sonko ci wàllu politique. Mamadou Ndoye mi newoon ci LD Sud nee nañu moom jàpp na ne li xew loxom nguur gi fi nekk génnu ci. Li tax ba waa parti Pastef nanguwuñoo dégg waxi test ADN, yéenekaay bi nee nañu moo di dañuy ragal état bi defi pexem ba gën a taqal Ousmane Sonko. Ki ko taqal tuumay viol ak menace de mort, enquête yéenekaay nee nañu Ousmane Sonko nee na baal na ko, topp ko ci dara te it sa toppewu ko dara. L'Observateur nañu moom Sonko na bu moytuwul nar nañu ko toppee ñaari mbir. Benn moo di coowal viol ak menace de mort gi ko Adji Sarr di tuumal. Beneen bi moo di tuumay appel à l'insurrection, mu di woo nit ñi ci fippu ba li fi xewoon xew fi keroog. L'Observateur tegal ñu ci ne procureur bi pareegul ci Ousmane Sonko. Li koy yot moom njiital parti Pastef moo di doyen des six di ko topp ci bii boor, six huitième cabinet bi di ko topp ca bee boor. Ñoñam yi ñuy wër ak di leen rëbb ka teg loxo, enquête yéenekaay mi ngi ñuy wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi, responsable yi parti Pastef yi ñuy arrêté, ministre intérieur moo nekk ci ginnaaw, boole ko kit police sub Sénégal ñoo ngi ak ay audio ak i bagage yuy gën a dugal militant yu parti Pastef yi. Enquête dolli ñu ci ne démb rek am na ci ñoom ñu ñu jàpp ca Ndar, ci Ndakaaru ak ci Pikine. Sénégal ay doomam, feebaru coronavirus bi mi ngi leen di bëgg a jeexal. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ñàkk ay lal réanimation moo tax bari na ñoo xam ne bu leen wopp ji tëralee ba ñu dugal leen réanimation, daanaka yaakaar dafay jeex ci ñoom. Docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence communautaire, di ñu wax ci Les Échos ne fu doy waar la ñu toll ak
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.